Waaw, huile essentielle, ni nga ko waxee Pape, laaj ku xam ku ne xam na ni laaj ak njëriñam yi mu am ci wàllu alimentation, wàllu ci wàllu médecine ak yu demee noonu, parce que togg yi ñu togg yëpp mi ngi ci. Kon épice la boo xamante ni bu bari njëriñ la. Donc ñu xam ne huile essentielle bi baax na ci li ñuy wax des infections yi nga xamante ni infection virale la en général, maanaam baax na ci ay virus ak yu demee noonu. Donc moom toujours yooyu da koy combattre. Les maladies infectieuses aussi, moom baax na ci huile essentielle bi. Ndax baax na ci ay parasites intestinaux, maanaam ay saan ak yu demee noonu, huile essentielle bi baax na ci. Lu mel ni grippe tamit, nit ki bu ko amee mën nay wut huile essentielle laaj di ko utiliser. Les bronchites, xam ne mooy wàllu sëqat ak xëtër ak poumon ak yu demee noonu, nit ki bu amee huile essentielle bu laaj di ko utiliser, Yàlla baax na ci, mën na ko defal sutura.